Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimi. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu ak liggéeyaakonam bu mag ba, di nuyu waa karaamatu xatt yeddi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu ak mboolem waa groupe bi yëpp rek, góor ak jigéen, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu borom xam-xam yi fi nekk yëpp. Fas yéene ñëw ak yéen nag ci waxtaan wu gàtt rek ci xasiida gi nga xam ne mooy Mawaahibu Naafi, dañ koy waxtaane tey, di xasiida gu am solo. Xasiida goog la ko tax a jóg mooy tàgg yonent bi ak di ko delloo njukkal. Gis nga sax sëñ bi dafa naan waccal haadihi al amdaa jaalibatan ilal imaani wal islaami wal ihsaan. Kon gis nga xasiida ak tagg la, waaye xasiida ak cant la. Leer na sax ci tur wi, Mawaahibu Naafi, lu ko tax a jóg fii madaahi saafi. Li ko tax a jóg kon mooy tagg kañu ràmmuloo ko, kañuy nangu ak ràmmum. Yaa nga dégg ci maan lakam tidaahi yaa sa salaahi rumtum tidaahan yuxti falaaha inni bi mathi ayantu riphi lakin hajastu amal tamassu uma madaxtu kannu balaayi. Gis nga yooyu yëpp day takk ne kon xasiida ak tagg la. Fa kayfa ahwi mathan li muhi wal matu muhi lil xuqalaay lahum tidaahi hinda lahum tidaahi ba àgg ci hinda sabaahi wa fil masaayi. Te tagg woowu kat mooy tagg gi mooy assanaaw rek. Loo tax mu naan ko lakaltifaati yaasa silaati baxda salaati maxa sanaayi daakal basiiru daakal basiiru lahu usiiru bisa sanaay. Kooku mooy aji bég la ji, kooku moom laay junju ci way wii. Antal karimu anal xadimu dahran udimu fiika sanaayi laka ridaayi laka sanaayi yaa xayra moo xam ni axnaa bi man ni alayhi usni bila xalaay. Kon yëpp day tegtale ne xasiida gi li ko tax a jóg mooy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di ko tagg nag tagg wu rafet, di ko tagg tagg wu yéeme, di ko tagg nag te jaarul ci tur wi, da koy junj rek. Daakal muni saakal basiru lahu usiru bi sa sonaayi. Bu dee cant gi nag, wajxalha min ahabbi sukri ilayka wa ilayhi alayhi salaatu wa salaam. Na nga def xasiida gi di Mawaahibu Naafi mu bokk ci cant yëla gënal yow sun borom, ya ko gënal moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Lahu sukuri bi laa kufuri. Gis nga loolu ay cant la. Samay cant ñeel na ko ci lu dul may weddi, ci lu dul may goredi. Laka sukuri hinda duyóori yaasal xusuuri bi laa jëlaayi. Samay cant ñeel na laa ci samay kër. Waskur xilaami, moom itam noonu, waskur xilaami waxmat kalaami bilaa malaami walam tiraahi. Kon yooyu yëpp day tegtale ne xasida gi xasida ak tagg la, xasida ak delloo njukkal la sun borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te dafa bokk nag ci xeeti cant yi gën a màgg, xeetu cant yi nga xam ne moom la Yàlla gën a bëgg, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a sopp. Mawaahibu Naafi mooy tur yi, waaye nga dégg léeg-léeg sëñ bi tuddee xaadil am daa jublu ci xasida gi. Wàccaal haadihil am daa, na nga def yi lay tagg jaalibatan muy xëcc ilal imaani, jëme ci gëm Yàlla, wal islaam wal ihsaan, ak jëme ci nag ci texe gu sax dàq. Léeg-léeg nga gis sëñ bi tuddee ko wàccaal ahaba sukri, wàccaal haa min ahaba sukri, wàccaal haa, da nga def moom xasida gii de Mawaahibu Naafi mu bokk ci cant yi nga gën a bëgg yow yonent bi, yow sun borom ak yonent bi. Yaa man ajaaba man istajaaba habali ijaaba fi sa nidaay. Allahu akbar. Léeg-léeg sëñ bi tuddee ko bisa sanaa yi, léeg-léeg mu tuddee ko haadihi l mansuma wa farrixu, na nga ko bégal moom yonent bi bi haadihi l mansumati ci lay way.
Xasiida gi nag dafa fees dell ci wàllu yëpp nag, ci wàllu balaaxa, wàllu arut, wàllu bayaan, wàllu mantix, wàllu ilmu badi, ilmu yëpp da cee fees dell moom xasiida gi. Xoolal bayit wi: fa daaka yuhda wa daaka yuhda lahu wa yurda zabi saxaayi in raama hilman aw raama xulman aw raama sulman baaxil li xaayi. Yaa xam moo ko bayit boobu ngay jàng soog a mën a firi fa daaka yuhda wa daaka yuhda lahu wa yurda saabi saxaayi in raama hilman. Kooku mooy moomam fa saaka yuhda. In raama ilman, ki ñëw di sàkku xam-xam nga xam ne dafa làmboo réer, kooku moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy gindi xamal ko. Waaye awraama xun man, ki ñëw nag ñëw sàkku si koom, kooku moom wasaaka yuhda, kooku moom daf koy jox ay may. Wasaaka yuhda lahu, kooku dañ koy jox ay may, jox ko ay cadeau, jox ko ay xéewal. Waaye nag ki ñëw nag awraama zulman nag baaxi lixaay yi nag, kooku nag moom wayurda zaabi saqaay, kooku moom dañ koy alak mu nekk borom ak texee di. Gis nga yuhuda ak yuhuda lahu ñoo bokk nañ leen di bindee kiif kiif, bokk xaraf ñu leen di masqué, waaye bokkuñu lu ñuy firi. Kee lañ koy gindi, kee lañ koy may la. Xoolal yaa ahla barri, yaa ahla bahri hoojooli barri bahri saqaayi. Xoolal baatu barri gi moom itam, yaa ahla barri, yéen ñi nga xam ne yéen a way jéeri, mooy ñi dëkkee ci jéeri ji, ak hoojooli barri, bari googu nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari bari yooyu ñoo bokk lu ñu leen di bindee, waaye bokkuñu la ñuy firi, ndax bari gu njëkk ga mooy ñi dëkkee jéeri ji la, bari gu njëkk ga mooy yonent bi sallallahu nga xam ne ci turu yonent bi la bokk. Yaa ahla barri, yéen ñi dëkkee géej, kooku mooy géej. Waaye bahri saqaay nag moom mooy yonent bi nga xam ne moom itam majaat la, mooy géeju tàpp. Gis nga kon xasiida gi dafa rafet lool. Xoolal fii sural amini maal amini fawqal amini lil asfiyaay, ñetti amin yi yëpp ñoo bokk lu ñu leen bindee, waaye bokkuñu la ñuy firi. Al amin gu njëkk gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne bokk na ci turam yi nga xamee ne dañ ko tuddee, te booba nu maam yónnee guñ ko de, nekkagul ar rasul. Waa Màkka ñoo ko tuddee woon al amin, ndax wóolu gi mu wóolu, wóor gi mu wóoru bañ tuddee ko al amin. Waaye ma al amin nag, ma al amin mooy Jibril. Alxuraan tuddee na ko al amin. Fawqal amin mooy al buraax. Kon jinaasu taam am na ci, jinaasu taam xayru taam am na ci xasida gi. Xoolal lii, xutta hadaya, xutta hadaya lii biridaaya doona sikaay hudaaya ak hadaya, maska rek lonk gi ci xal kubéer gi moo leen wutale. Bii dañ ko maska fatan, bii ñu maska damm. Loolu mooy jinaasatu xayru taam feeñ na ci xasida gi. Waaye kaafil xaruuri maahil xuruuri, xaruuri ak xuruuri, maska damm gi ak maska fatt rek, loolu moom itam jinaasu taam feeñ na ci xasida gi. Xasida Mawaahibu daal xasida gu riis la. Gis nga sëñ bi rek ci njalbeen gi la ci indi allahumma ya akramu, indi ci salaatul fatihi. Te dégg naa ci sëriñ Moustapha Lo radiyallahu taala anhu wa rahimahu mu wax ne Muhammadul Bikri bi nga xam ne mooy borom salaatul fatihi moo feeñu sëñ Tuubaa ci géej gi, ne ko man de barsàq la ma fa fekk di ma fa jëriñ mooy salaatu gii, te yow de lépp loo laal suñu borom barkeel ko, te lépp loo laal yemut ak loo laalul. Kon maa ngi sàkku sama xasida gi, sama salaatu gi nga laal ko. Te kat Muhammadul Bisri toog na 33 at di ñaan Yàlla mu wan ko, Yàlla may ko salaatu goo xam ne mooy secret salaatu yëpp, nga xam ne boo ko sikkaree rek day mel ne sikkar nga mbooleem salaatu yëpp, ba Yàlla may ko ko, indil ko ci saxiifatu min noorin. Mooy Muhammadul Bikri bi, mooy Muhammadul Bikri, surtout Abubakar Sadiq la.
Àggoon na ci almaqaamaatu àggoon na ci alxutbaaniyatul xusma moom Muhammadul Bikri moomu. Cey xam naa fii ci Sénégal koo xam ne nii bokk na ci ña ko doon moom Bikri moomu. Kooko day liggéey salaatul faatiha, di ko liggéey ba gént Muhammadinil Bikri yi, gént ko mu nekk ci barab ñu denc ko fa, ay bàmmeel yu bari wër ko. Ñu ne ko gis ngeen kii nii, bàmmeel yépp ci barkeb kii la ñuy dundee, lañ amee xéewal, lañ amee teraanga. Mu ñëw toog ci bàmmeelam di ñaan, Muhammadul Bikri dekki. Am na nag koo xam ne moo ko féete ca bopp bi. Bi mu dekkee toog, am na koo xam ne mi ngi ko féete ca tànk ya di wax ak moom, muy wax ak moom. Borom gént gi nag moom da koo féete ci ginnaaw nii, féete ko ci ginnaawam di wax ak moom naan ko dooma ñaanal ma nekk waliyu, dooma ñaanal ma nekk waliyu. Ba ci yàgg ki jàkkaarloo ki wax ak Mouhamadou Bikri ne ko Mouhamadou Bikri xanaa da wuyu kii. Mu gees ko ne ko loo wax? Kooko ne ko xanaa dooma ñaanal ma nekk waliyu. Mu ne ko accam, loolu nga xam doon nga ko bu yàgg. Allahu akbar. Kooko ne ko kon ñaanal ma ma doon sa baatin, ñaanal ma ma doon sa mbóot. Mouhamadul Bikri daal di koy ñaanal. Mouhamadul Bikri moomu nag moo sàkko ci sëñ Tuubaa mu laal salaatul fatih. Sëñ bi nag yokk ci allahumma ya akramu. Loolu nag du ma ci dugg, 261 googu du ma ci dugg, des koy juñu rek. Kon ci la ko tàmbale indi nag salaatul fatih ba mu jeex. Kon sirru salaatul fatih mi ngi ci biir xasida gi di Mawaahibu Naafi. Képp kuy sikkar salaatul fatih bu la neexee nga jël xasida ak Mawaahibu mu nekk ak ñaanam. Sëriñ bi nee na waccal haadihi al amda, na nga def tagg yi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xasida ak Mawaahibu Naafi, na nga ko def muy bijjee di xëccee di ñoddee di jëme ci gëm yàlla gu mat sëkk. Waaye na nga ko def muy xëcc di bijjee di jëme ci islaam gu mat sëkk. Na nga ko def muy xëcc di bijjee di jëme ci ilisaan gu mat sëkk. Képp kuy jàng Mawaahibu faaw nga nekk ku gëm yàlla piir, faaw nga nekk kuy jëfe lislaam piir, faaw nga àgg ci ihsaan, nga àgg ca ñaari maqaama ya, te mooy maqaamum muraqaba ak maqaamul musaahada. Képp kuy jàng Mawaahibu Naafi faaw nga àgg, faaw nga doon jullit piir, di ko gëm yàlla piir, di muhsin piir. Ndax xasida gi di lay xëcc di lay poussé jëmale ci iman, islam, ihsaan. Allahu akbar. Waaye yemul foofu de, wa ila saadati daaimati, na nga def xasida gi tagg yii di xëccee di bëjee di bijjee di ñoddee jëme fan ci texe gu dappatewu. As-saada da ko def alif ak laam, mbooleem xeetu bonheur yëpp mu ngi ci biir, mbooleem xeetu bonheur, ndax bonheur ay xeet la, mbooleem xeet yëpp ñu ngi ci biir. Allahu akbar. Waaye wa farrix, na nga bégal bi haa ci moom tagg yii, ci moom xasida mu waxew gii, na nga ci bégal rasulallahi yonente bi yàlla ba salla yàlla na dolli xéewal allahu yàlla taala kawe na alayhi ci moom wa salama te dolli ko góolu. Waaw, naka ngay bégale yonent bi ci xasida gi? Mu ne xay su xuriyaat, fu ñu koy jàngee na yonent bi di bég. Ku bëgg a bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppal ci xasida ak Mawaahibu Naafi, foo koy jàngee yonent baa ngi bég. Maa ngi koy waxtaani sax maa ngi bég. Allahu akbar. Aw kutibat, waaye xasida gi fépp fu ñu koy jàngee na doon mbégam, fépp fu ñu koy bindee bind gi rek na doon mbégam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ki mënta jàng mënta bind mu jël xasida gi di fooyute rek di ko xool, loolee na doon mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amiin, yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow borom mi defi. Te xam ngeen ne ñaanu Sëñ Tuubaa suñu borom da koy nangu bu noppi, ndax suñu borom daa may Sëñ Tuubaa ba noppi naan ko soog na ko ñaan ma. Suñu borom day may Sëñ Tuubaa ba noppi soog na ko ñaan ma. Waaye yemul foofu de, waccal ha na nga ko def moom xasida Mawaahibu tagg yii, na nga ko def mu bokk ca la xuurul xay ni di wayeen di wayee ëllëg ci biir àjjana. Na nga ko def mu bokk ca wildaanun muxalladoon yatuufu alayhim wildaanun muxalladoon bi akwaabin wa abaariqa. Wildaan yooyu, boo yooyu nga xam ne ëllëg ñooy nekk àjjana di servir, na nga ko def, na nga def xasida gii mu bokk ci la ñuy wayee. Yàlla bu mu ñu ëmp, yàlla nañ dugg biir àjjana ñun ñëpp ñu toog xurul ay ndi ñu jàngal Mawaahibu Naafi. Ndaw daaj bu neex. Ah, booy yooyu àjjana wildaan yooyu dañu daajal Mawaahibu daaj yu yéeme. Yàlla bu mu ñu ëmp ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaye loolu nag fil jannati la fii ci àjjana ja nga xam ne moom nga dikk, moom nga xaroo al muttaqoona ñi ragal yàlla yi. Innal muttaqina fii jannatin wa naharin Fi maqadi sidqin inda malikin muqtadir. Waaye nag waccal ha na nga ko def min ahabbi sukuri. Ku bëgg sant Yàlla cant ga Yàlla gën a bëgg, jàppal Mawaahibu Naafi. Ku bëgg sant Yàlla cant ga yonent bi gën a bëgg, jàppal Mawaahibu Naafi. Waj'alha min ahabbi sukuri ilayka wa ilayhi alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ba mu demee ba ca mujj ga, ma nga naan wa farrihu bi haadihi almansumati, na nga bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci way wii di Mawaahibu Naafi, fi kulli waxtin, ci bépp waxtu, waxiinin, ci bépp saa, abadan, ba faw. Kon Mawaahibu Naafi mbégtem yonent bi la ci jamono ju ne, ci waxtu wu ne, ci saa su ne, mbégtem yonent bi la mus ci dappeto. Moo tax képp ku bëgg bégloo yonent bi, jàppal ci Mawaahibu Naafi fii madaa'ihi saafi. Te kat boo jàppee ci Mawaahibu Naafi nag, da nga am Mawaahibu Naafi, aha, mayu Yàlla may am naafi. Kon abadan amin. Waaye nag wahab li naasimiha, na nga may ki way xaraf yii, ki way way wii di Mawaahibu Naafi, na nga ko may loo koy may ridaakal akbar, ridwaanun minallahi akbar, ah, ridwaanullahi minallahi akbar, dalik huwa fawzul azim. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg, na nga ko may ki way xaraf yii te mooy Cheikhul Xadim. Fii kulli xarfin minha, ci bépp araf na nga ki may Cheikhul Xadim ngërëmal Yàlla li gën a màgg. Waaye wahab li kulli man yaqra, képp kuy jàng xasiida gi na nga ko may texeeg ñaari kër yi, addina ak àllaaxira. Allahu akbar. Kon Mawaahibu Naafi mi ngi noonu, sekkereb mbóoti laa ilaha illallah mi ngi ci biir xasiida gi, ndax xasiida gi lim ay bayitam 166 la tolloog laa ilaha illallah. Sëñ bi côté ko ci benn baat, xat sab ba ko xoolee xaaf gi 100 la, deel gi 4 la, saat gi 60 la, baa gi 2 la, muy 166. Moo tax sëñ bi neen ilaa tawaali fii yaqudullah asrar la ilaha illa, mbootum laa ilaha illa Yàlla jël na ko roof ko sama taalif yi. Ilaa tawaali fii yaqudullah anwaar la ilaha illa, Yàlla jël na leeri la ilaha illa roof ko ci sama xasi sama taalif yi. Ilaa tawaali fii yaqudullah irshad la ilaha illa, orientation la ilaha illa, sama borom jël na ko roof ko ci biir xasida yi. Kon mi ngi noonu, xat sabba nay la moo tolloog baat boobu. Kon mi ngi noonu. Kon gis ngeen ci Muxaddamatul Amdah, sëriñ bi lay tagg yonante bi ci ay jikkoom, li fardin ala xulqin wanaa xan hu day danu. Ca Jasbul Xulóob, sëñ bi di tagg yonante bi ci ay bindam, ni ko Yàlla bindee, ni ko Yàlla melal. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattu lan yura walan yura fi seemi. Waaye nag ci biir Mawaahibu nag mu di ko tagg, di ko kañ, di ko junj. Daakal muniiru, daakal basiiru, lahu usiiru bi sa sanaay. Ci moom da koy junj rek, moo tax daaka yi bari ci biir Mawaahibu Naafi. Xoolal, xat rama xal bi bismil ilaahi yan moolu haayi bila manaahi wala intihaayi, hamdan li rabbi xayra mu rabbi, xat rama xal bi bil iqtidaayi. Mu tàmbalee ko ci turu Yàlla, Yàlla ma nga xam ne mooy màggal ay mayam ci lu dul jeex, ci lu amul yemuwaay. Sant sunu borom, maa ngi sant sama borom, sama borom mi nga xam ne mooy xayra mu rabbi. Waaye xat rama xal bi bil iqtidaay, sama xol bi mi ngi sàkkoo roy. Gis nga, xat rama xal bi bil iqtidaay, boo ko adadee dalay jox 1026, moo tolloog bismillahi rahmaani rahim. Kon loolu lay junj. Kon te yent bi nee na kullu amrin fi baalin laa yubda fihi bil basmalati fa huwa abtar ay qalilun wa naqisul barakati. Kullu amrin fi baalin laa yubda fihi bil basmalati fa huwa ajsam. Yooyu yëpp ñëw na ci. Kon xadrama xal bi bil iqtidaa yi mi ngi noonu. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci xasida gi di Mawaahibu Naafi. Xasida gu yéeme la, xasida gu neex la. Képp ku bëgg a ngërëmal Sëñ Tuubaa wala nga bëgg a mel ne jàng xasida yëpp, jàppal ci Mawaahibu Naafi. Ndax xasaayid boo ko arrêté 166 la, xaaf gi 100 la, saat gi 60 la, muy 160. Alif gi benn la, genn alif gi ñaar la. Kon am nga 162, deel gi di ñeent, am nga 166. Kon xasaayid yëpp, mbootam xasida yëpp ñu ngi fanaan ci biir Mawaahibu Naafi, ngir Mawaahibu Naafi 100 bayit la ak 66.
Am na ci bayit woo xam ne nii huit la ilaha illallah la, te mooy bayit wa ca amul tomb. Salli wa sallim ala al mukallim wa dóori yaxsim wa sunu yi danañ ci ñëwaat incha allah. Dafa mel ne waxtu nagu yi mi ngi bëgg a jot, maa ngi ci 19h17. Kon nag ñu yemale fii kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.